Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Ñu tëjee fi nga xamante ni moom mooy actualité bi am temps yi Dakar, muy Mia Guissé ak ki nga xamante ni moom moo nekkoon jëkkëram No Face. Mario, bi nga déggee rumeur yooyu ak problème boobu, nan nga ko jàngatee?
Waaw, man nag foofu noonu li tax ma fi bëgg a wax mooy Mia ak jëkkëram ba ñuy sëy, ñun suñu yoon nekku si, parce que Mia jël na jëkkëram, jël na ko fu mu ko war a jëlee, dem takk ko fu mu ko war a takkee, te jox ñu ko ñaar dërëm. Kon ñoom bu ñu amee seen problème nañ ko lijjantil seen bopp. Man foofu laa ne, parce que fii jamono ji fu mu toll nii, pour man na lépp di rafet. Mia ak No Face am nañ njaboot loo xam ne moo leen ko sekk, kon dañoo war a am jàmm, dañoo war a xam ni am na njaboot yoo xam ne dañuy màgg suba, te nit ki à chaque fois del sóoraale sa suba, parce que lu mat a sóoru la. Waaye di leen ñaanal nag, yal na leen Yàlla may jàmm.
Kon ñi nga xamante ne ñi ciy wax noonu.
Ku si nekk rek bu lijjanti woon problème am, ndax nag naa la xamal leen Sénégal ñi nga gis ñëpp ñuy détail si problème mu jàmbur ñoo la ëpp problème.
Tey
Wax waaw, man maa ko wax, man borom Dakar, ñëpp koo gis muy wax si problème mu jàmbur moo la ëpp problème. Wax ma kenn ki nga xam ne toog na ngay wax si waxi nit te mu am jot. Ku am jot rek mooy wax si problème jàmbur, ku amul jot du ko wax. Man yëguma ko woon sax.
Looy conseillé sa sœur Mia Guissé?
Mia Guissé
Loo koy conseillé waaw?
na am bopp, kenn bañ ko dugal si benn buuxante, parce que nit ki di nga ànd ak nit sax mu nekk si ay bu ma xëti wax laa wax de, bu ma xëti am problème mu boppam bëgg a lijjanti say problème. Kuy jooy mënut a nax kuy jooy. Te Sénégal fii nit dafay yor soo problème di lijjanti paanu problème mu jàmbur. Man maa ko wax, man borom Dakar de, man nag foofu laa ne. Waaye man lu ma waay wax si TikTok ma tontu la ko si TikTok, lu ma waay wax si internet ma tontu la ko si internet. Lenn dinaa ko wax, dinaa vidéo lu ma war a vidéo, du ma wax lu ñaaw. Xam naa nag lu ñu bëggoon mooy lenn fu ndaxte dugalee ma wax lu bon, waaye duñ ko mës a dégg ndax xaw ma ko. Lu baax rek laa xam, te lu baax rek mooy génn sama gémmiñ. Di leen ne ñoom ñi nga xam ne dañ may kose, maa ngi gis, damay seetaan statut, damay gis lu waay wax dama koy delloo.
Ñu lay fay bu baax, di la remercier ci accueil bi nga xamante ni defal nga nu ko bi ñu fi yegsee ba tey. Bernde yi macha allah neex na, bari na, Yàlla na la ko Yàlla fay. Duñ ne guléet, waaw, ndax ku la xam-xam la ak Serigne Touba, ku la xam-xam la ak màggal gi. Daaw nga def jëf ju doy waar joo xamante ni ñëpp a ko apprécier, ren nga ñëw triplé ko pour bañ a wax doublé. Lan mooy sa secret yaa ak Serigne Touba?
Waaw, sama secret dara, liggéeyal sëñ bi moom lu si waay def sa bopp. Sëñ bi moom bee boo man dama si xëccoore, damay geer kenn du ma nangu, kenn di nangu di ma pële sëñ bi. Sëñ bi lu mu laaj dinaa ko jox, bu may ñibbi di dese 0 franc dinaa ko def ngir sëñ Touba. Waaye sëñ bi lu mu laaj dinaa ko def su kàttanu Yàlla.
Ñu gis ni li woon daaw ak li woon ren, macha allah, am na évolution boo xamante ni gis nañu ko, ndax daaw ñoo fi ñëwoon jël image yi, ren aussi ñoo fi ñëwaat. Mais li ñu gis xam nañ ni du jëf gu ndaw de. Lii tey boo ko doon xayma ci ay koppar ñaata lay doon? Dégg naa gars yi ne 7 millions la.
Mbirum sëñ Touba amul ay xayma. Bu may def du ma sóoraale, du ma bind kaye ne lii laa def, te defuma dara sax, sama yaay ak sama papa ñooy def. Mbirum sëñ Touba la waaw.
Léegi nan ngay waajee suba 18 safar bi?
Waaw, 18 safar bi pare nañ, xanaa déwén la ñuy waajal. Lu ma leen wax rek, man déwén mooy sama problème, waaye ren pare naa si, pare jeex na ba déwén incha allah.
Jekk maanaam kon yaa ngi invité ñi nga xamante ne ñoom ñooy say soppeek ñëpp ñi nga xamante ne bëgg na ko ci yow.
Képp ki nga xam ne war na ñëw si màggalu Serigne Touba bi te màggal indi la fi fii, bu la neexee màggal si dalu sëñ Touba la. Sëñ Touba sëñ bi moo ni deleen ma màggal. Kon ñun ñëw ñu pour dëkk, dañoo ñëw pour màggal sëñ bi.
Màggal sëñ bi nag lu mu laaj dañ koy joxe. Man boog lu ma la lu ma jaral, lu mu jaral nit jaral na ma lu ko raw. Te sëñ bi jaral na ma lu ne, parce que sëñ bi fu ma jëlee fu ma yóbbu. Sëñ bi man ba mu tuflee sama maam, ba muy ñaanal sama maam, daf ko tufli sama maam jib. Loolu ma booleeg sëñ bi. Damaa nekk si biir murid gi.
Tey bu fekkoon mën nga ñu wax benn fait boo xamante ne marqué na la Serigne Touba ci histoire yi nga xam yaa ngi koy dégg, lan nga ñuy wax Serigne Bamba?
Waaw, sëñ Bamba nag mooy toog jaaxle trop, am lu nekk sa xel, nga ñëw Touba jàkkaarloo moom ne ko lii laa bëgg mu defal la ko. Loolu la ma defal man. Toog jaaxle trop, toog ne ko sëñ bi lii laa bëgg. Avant maa yegg Touba, avant maa yeggaat Dakar, affaire bi am.
Mais it ñu gis loo xamante ni c'est à saluer, ndax xam nañ ni say mbokk, say frère, say sœur, ñëpp dañoo maas ne sa ginnaaw. Maanaam am ngeen benn complicité boo xamante ni ñëpp rafetlu nañ ko, ndax li ñu gis ci biti, ah xam nañ ni Touba ñi fi mën a ñëw dal seen ay dal bari na. Waaw, te tey 17 safar moo tax sànq ma ni ko ni ngay waajee suba, parce que lii tey mi ngi mel ne moom tey la màggal gi ci moom.
Waaw, màggal bi nag naa la xamal leen, màggal bi du benn fan de, 18 jours la. Waaw, parce que man màggal bi sama waa kër ba ñëwee yàgg na, te màggal bi 18 safar lañ wax, kon 18 jours la. Heure bu ñu xëyee dañuy màggal, màggal bi moom dañuy màggal rek. Mbirum sëñ Tuubaa du ndaw.
Mais nga ñëw tamit sànq ci li ma doon, parce que gis nañu sa frère yi, sa sœur yi, ah ñëpp ñi nga xamante ni sa famille lañu, ba sa ay jege ñaale ñi nga xamante ni ñoom nga bokkal tamit showbiz bi ak yi ngay dox, ñoom ñëpp bàyyi nañu seen lépp tamit ñëw. Maanaam relation bi nga xamante ni am nga ko ak ñoom xaw na particulier, wala boog buñ pour bañ a wax sax xaw, mais dafa xaw a particulier.
Waaw, parce que pour man àdduna ay mbirum showbiz ak yooyu yëpp ay deuxième la. Àdduna nit boo koy jàpp da nga koy ba jàpp te Yàlla tax. Bu la ànd bu ko Yàlla la lee rek après anyway booy ànd ak nit ki da nga koy bëgg wan ko ni nga mel, wan ko naturellement. Man noonu laay dundee, man su may ànd ak nit dama lay wan naturellement nii laa mel, moo tax ma mën a def ak ñëpp. Te des na ñeneen ñuy ñëw.
Kon tey ñi nga xamante ni xamuñu Mario Mbaye réellement, tey boo leen doon wax jikko yi nga xam ne moo ne ci yow, lan nga leen?
Non, jikko yi ñoom ñoo koy gisal seen bopp. Am na loo xam ne nag nit du nit gis nga nit ni nga mel. Nit ñi mun nañoo taxaw di wax, mais ni nga mel yow yaa xam sa valeur. Boo bëggee nit ñi may la valeur, yaay njëkk a valoriser sa bopp. Ndax nit boo juddoo fi nga war a juddoo, yaroo fi nga war a yaroo, nekkul nit mooy ñëw naan la nii ngay mel. Ki nga doon yow yaa koy di may sa bopp pour nit gis la respecté la. L'essentiel man de dinaa sant Yàlla ba nit du ma mës a gis dox jàkkaarloog man manqueel ma du am.
Mais gis nañu sa digganteeg say waajur.
Say waajur, waaw.
Waaw.
Dama leen a sonal te duñ jiboo nag. Sama yaay, sama rakk bi mooy xaritam. Man sama beneen rakk yaay bi mooy samay xarit. Léegi kër gi nag dañ ko xaaj, looloo tax. Mais dafa neex ndax ku dul kaf ak sa famille ñan ngay kafal? Parce que boo toogee di kaf ak sa yaay, sa yaay wàcce boppam te waroon mun a yéegal boppam. Kon ñun loolu mooy wane ñun duñ ñaar dërëm, duñ dara. Ndax suñu waajur yi nga xam ne ñooñu meññ war a yëkkati ko, war a yëngali mbagg, defuñu ko, ñun ñu bëgg a yëngali mbagg naturel rek.
Ñu jógee sa cant gi, macha allah, sa papa def témoignage bu rafet, macha allah. Ñu ñëwaat léegi nga présenté ñu sa papa balaa ñoo def interview bi. Présenté ñu sa nijaay. Kon yow, kon man yow lu ngay def rek, yow kon say waajur ñoo la si njëkk kon.
Ah, samay waajur la, bu ñu ma newoon bu vidéo tàq wala bu ñu la gis si benn internet, barki yonent bi, vidéo tey duñ ko def wala kon kenn du fi wax. Loolu leen ma laaj, dama naan leen génn leen kër gi, wax dëgg Yàlla, ndax kër gi këru borom la. Sama papa moom kër gi, moom ma kër gi sax.
Say biir tool dafa am benn wax ju am solo la wax te ñu ngi ci côté màggal, nga ni Sëñ Touba fi mu la jëlee ak fi mu la yóbbu. Loolu bëgg nañ nga may ñu si tuuti bu ñuy seetaan mën a xam fan la la Sëñ Touba jëlee ak fan la la yóbbu.
Waaw, moo tax sànq dama ciy gën a dolli question baay bi. Sànq wax naa la ko, maanaam ñi nga xamante ni umpale nañu Mario Mbaye bu baax, tey bu fekkoon am nga lenn loo xamante ni mën nga ñu ko may pour ñi nga xamante dañ lay gis ci télé bi ak ci yenn affaires yi, ñu mën a xam qui est Mario Mbaye réellement.
Waaw, Mario Mbaye nag ab benn Mario Mbaye benn nit la boo xam ne Yàlla moo ko jagleel tur, parce que man Maajoor laa tudd. Mario bi football moo ma ko def, dem ba Mario bi law. Tur ak yii nii mosuma koo bëgg, parce que man fu ma juddoo mun naa ne star yi ngay gis Sénégal ñu ngi fi lim yëpp dañ doon ñëw sama biir kër, ñëw nii sama biir kër, sama yaay di leen may ay parfum, parce que sama raq yaay, sama raq papa si loolu la doon yëngu, muy seex raw taj. Kon man showbiz tiitalu ma, ay tur tiitalu ma, parce que xam nga moo tax coono la, ndax dinañ la saaga, dinañ yàq sa der, di nga dégg lu ne. Mais l'essentiel lu may wax rek, sëñ bi daa am fu mu ma yóbbu, daa am fu ma jëlee, am fu ma yóbbu.
Ñëwal ci loolu.
Mais loolu code la.
Parce que kenn du xam lépp wax lépp. Te samay code damay bañ suba ay
Dëgg la.
Waaw.
nit dafa jaar.
Ah.
Ku nekk nag aw sa yoon.
Mais it du ñu jàkkaarloo yow te du ñu wax ci sa challenge yi nga def. Def nga ñaari challenge yu doy waar yoo xamante ni ah gars yi nee nañu mais attends, sa waay dafa bëgg jubóo wala lu mu demee nii ah.
Ndeysaan.
Ay ndeysaan.
Mais li nga ma ko laajee daanaka waxaatal.
Waaw, mani dañoo gis nga def ñaari challenge ci ndaxte gars yi de ah mais lii nu mu demee nii, xanaa sa waay dafa bëgg jubóo.
Mais n'est-ce pas que moom dafa def way son bi nekk si YouTube bi, pourquoi war ma ko challenge?
Waaw.
Moo way lu neex ma challenge ko.
Eh waay ndaw sax
Ah, wax dëgg Yàlla nag, nu Waly di wayee lu neex noonu la ndaxte di wayee lu neex.
ah
Ah.
Man fii laa ne rek ma yoo soo bis laa.
Oh, macha Allah.
ñoom ñaar ku daa ko waay.
Ndaxte day lekk Waly. Waly waaye ndaxte dàq way Sénégal sax moo ne
Dëgg la. Waaw.
La ilaha illa
Waaw Mario Mbaye, ñu gis vidéo bi, macha allah, ba nga njëkkee def vidéo bi, Mame Ndiaye Savon dugal na ko si TikTok am, ñëpp
Dégg naa ne
Gis nga Maam Ndiaye nag, man ak moom suñu diggante, suñu jëlante bi foog ma bàyyi ko.
dugal.
Parce que man ak Maam Ndiaye dañ doon génn génn secret, waaye Maam Ndiaye feeñal bii mu ndara feeñal sama génn bi ak moom. Ah, dinaa bàyyi Maam Ndiaye.
dégg naa sa diggante ak man ndaxte moom leer na, sotti na, da ngeen koy nëbb rek, dégg naa loolu de.
Non, ndaxte sama rakk la, ndaxte même bu dul dara sama deret la. Bàyyi leen waxu ndaxte, dama bëgg boo leen waxati si ndaxte, bu leen jël ndaxte à chaque fois di ko mettre à chaque fois si benn affaire boo xam jaru ko. Ndaxte man ak moom même bu dul sëy sama deret la, nit mënu si dara.
Ndeysaan.
Kooku sama doom la, ndaxte sama doom la, maa ko yar. Bu dul sëy ak lépp sama doom la. Moom xam na loolu, man xam naa.
Loo koy.
Kon lu ma koy ñaane mooy mu am jàmm, ndax moom xam na, man xam naa.
Waaw.
Loo koy conseillé?
Maa ngi koy ñaanal Yàlla si barki Serigne Fallou bu mu yaakaar, Yàlla na ko jàmm di ko sonal.
Loo koy conseillé? Mais loo koy conseillé?
Lu ma koy conseil?
Conseil ñaanal ak conseil du benn.
Waaw, lu ma koy conseil mooy na yokk góorgóorlu, bañ a déglu. Sénégal lañ ne.
Mais cant lendemain yi nag dana ñëw, cant lendemain yi.
Ah waaw, nee naa la nag cantu lendemain am na yeneen surprise. Waaw,
Waly day ñëw de.
maay Ndakaaru,
Wala lépp di leer.
Dégg ngeen loolu?
Waly day ñëw de.
maay Ndakaaru.
Ay waay.
Ah,
Wala lépp di leer de. Wala lépp di leer de.
Tey jeudi.
Kon ndaxte en tout mois day ñëw. Ko jëlee.
Mais la moo tax à chaque fois nga bëgg a posé aussi ndaxte yéen doo leen bàyyi ndaxte ngir Yàlla mu am jàmm. Ndaxte ngi màggal màggalam, Mario di màggal màggalam, bàyyi leen ndaxte waay.
Kon lendemain màggal yaay cant gone yi.
Mario goli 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 bi.
Waaw, goli goli bi. Waaw, goli goli nag am na lu ñuy préparé loo xam ne su kàttanu Yàlla, comme que si wàllu màggal lañ nekk, nañ wax si màggal. Man màggal baa ma gën a ñor. Bu ma amee màggal bi jar utaltuma dara. Man nam sëñ Tuubaa teral na ma.
Oh.
Li tax mu teral ma mooy sama xol bi aw ma si xol bi ki ñaan. Sëñ Tuubaa rek rek laa bëgg.
Oh. Jërëjëf. Jërëjëf. Doxal màggal.